Numéro bu bees. Waa sëñ Modou, yow yaay déglu noonu sëñ bi.
Waaw, maanaam dama doon supprimer.
Ah, da nga doon supprimer gars yi.
Waaw, far.
Ñoo lay nuyu noonu.
Waaw, waaw, dama doon supprimer vocal yi. Pour pour libérer tuuti Mémoire bi, waaw.
Mais gars yi, bu leen ko vocal waaye sëñ bi mu ngi def émission. Waaw, sëñ bi mu ngi def émission. Bu ko kenn vocal.
Nee leen maa ngi ci émission.
Sëriñ Modou Astou Mbacké mooy gan gi. Bisimilah, salaamaaleykum sëriñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bàyyi.
Jibi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Di la delloo ziar.
Waaw, di la wax ne gëj nañ.
Gëj nañ gisee.
Namoon naa trop, namoon waa Sénégal 7.
Waaw, bul wax dara rek, maa ngi.
Ah déet, dinaa wax kay, parce que daa mel ni moom temps yi da ngaa jël sa yoonu bopp. Ah, temps yi da ngaa jël sa temps yi moom.
Sama sëriñ nga.
Non, temps yi nii da ngaa jël sa yoonu bopp moom.
Déet waay, ëpp naa def.
Yow daal, bu jëkkoon da nga daan jàpp ci combat bi, waaw.
Waaye léegi daal
ñuy jàppale procès bi, di jàppale PM, waaye temps yi daal dafa mel ni.
Bul tax Diomaye ne ma man dama koy xeex.
Ah, yow kay fi ne li nga nekkee nii moom, bu ko ñëpp nekk ak Diomaye, léegi tey Diomaye am nu mu demee.
Ëpp naa def, ëpp naa def. Mais sëñ bi, mbégte la ñu am di ànd ak yow ci émission bi. Ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi.
Waaw, maa ngi nuyu sénégalais yi, di la nuyu, di la siyaar.
Jaajëf.
Di nuyu, di siyaar ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen wax ne xaw nañu gëj a gëj, waaye gëj gi du dara, jàmm rek la woon. Ak activité politique yi ak situation assemblée bi ak ni mu tëddee woon rek. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, ñun bëgguñ di gëj ak yéen. Waaw, ndax mbir mi yàgg na tey, lépp ay njariñ rek la. Ay njariñ weesuwul lu mel ni démocratie, jëpp wax wala mépp pexe wala jëpp jëf ji tax rek mu dund dox jëm ci kanam rek. Nit ñi wax nañ waxtu ne, nit ñi war nañ waxtu ne mu nekk ñu nekk ci loolu. Li tax développement am aussi war na tax nit ñi jamono bu ñu xëy nekk ci loolu. Li tax liberté aussi, comme ni ma ko yàgg waxee, ak injustice mu jógee ci réew mi ba dañ ba set wecc, nit ki war naa xeex ba jeexal loolu ci dundam. Parce que injustice, li tax mu bon mooy guddig tey bu fekkoon ne Macky Sall mooy suñu président de la République, le PM ak le président de la République Bassirou Diomaye nekk tey jii ca fu may bañ a tudd, kon tey jii ñu ngi ci situation yoo xam ne du neex a réglé, ñu dox jëmaat ci jan jamono. Mu mel ni fulla ak fayda ak jeexal seen dund bu ko Yàlla dogalee, wala jeexal mbirum Macky Sall ci na ko Yàlla dogalee, moo nekk objectif bi. Tey jii atteindre nañu objectif bu ñëw doon ci loolu rek, mooy loolu, waaw.
D'accord. Alors sëñ bi, kon ci li ñu nekk tey jii nii, saa si balaa ñuy tàmbali émission bi, ñu ñuy wax ne ca wàllu yoon, Moustapha Diakhaté nekkoon fi député, ñu ne fi mu toll nii ba tey mu ngi ci ay loxoy yoon, maanaam ci gàttal dañ ko placé sous mandat ci gàttal, waaye nag gis nañ ne dina taxaw ci kanamu yoon 28 fan ci weeru novembre, mooy le 28 novembre incha Allah, war naa taxaw ci kanamu yoon, ñu war ko àtte flagrant délit. Alors Moustapha Diakhaté, la mu wax ba tax ñu koy àtte, naka nga koy jàngate, Serigne Modou Astou Mbacké?
Man li ma jàpp ne moom la wax mooy daf ne képp ku wooteel Sonko alku nga, mooy ñu alku rek ñooy wooteel Sonko. Léegi nag ci biir loolu ji bi, maanaam lu tënk lu ma ciy leer mooy jëmmi ñiy jàngale su baat masaa jóg bi siixatihi, maanaam ci ni ñu koy tëggee, obligatoirement ñu def li ñuy wax taxriful lafsiya tasriixan, maanaam jëmmi baat bi nga jël ko nga leeral ko wax mooy lan. Baatu alku ci majeure partie sénégalais yi.
Lan mooy alku sax?
Maanaam baatu arab la. Alku mooy halaka ci ñi jàng sarf bil arabiya, mooy faxala bil fath, mooy faxala baat yi ko tëggoo faxila faxula, ñoom dañ tëggee arab, dañ na faxila bil kasri, faxula bil dammi, faxala bil fath. Moo nag baat bi ci cosaanam mi ngi nekk xëlëka. Xëlëka ngay di mu daari xom mu yahliku, mu daari xo jam xuja yahlikuun. Nga indi ci misaal ma mafxal mafxil, xam nga wax baax muy mahlukan, mooy baat boo xam ne wa huwa yusallisu ci ñuy jàng arab, mooy ci xayinu baat bi, mooy ci digg-diggu baat bi. Baat bi day ñetti xaraf, muy baatu alko bi mu wax xë la ka, mu nekk ñetti xaraf. Baat bii mooy xayinu baat, mooy digg bi, xam nga wax muy xëlëka boo ko def yëxliku xaalikun. Yàlla bu ko jëfandikoo wala arab bu ko jëfandikoo, ci ñaari sens la koy jëmee. Yàlla dafa wax yonente yépp danañ alku, Yàlla loolu la wax.
Yàlla moo wax loolu.
Ah, man yonente yëpp danañ alku, lan biyaaw yëpp danañ alku, nit ñu baax ñëpp danañ alku.
Ñëppay alku.
Ñëppay alku la Yàlla wax. Dafa ne ñëppay alku ba mu des man.
Da wax ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu lawal hukmu wa ilayhi turjaun. Walla ma boobu mooy ismu faa'il bi. Wa awjuhil af'aali fismil faa'ili fahlun fahilun fahlun mah faa'ili wa hakaza af'alu ma faxaali bi damika sujjaahi aw faxaali, ni ko borom xam-xam yi di leerale. Loolu mooy baatu haalikun ji mu jëfandikoo, mooy ismu faa'il la. Faa'il mooy haalikun. Yàlla ne kullu shay'in, loo gis ci kaw suuf lu mu mën a doon di dara, mu ne haalikun, da kuy alku la, illa wajhahu, ba mu des jëm yàlla ji képp, illa xarfu settee mul xaat, ba mu des jëm yàlla ji képp la wax moo fi des. Daan lahul hukmu, yàlla mooy attekat bi, atte yëpp ci moom lay dellu si. Wa turja'una ilayhi, maanaam wa ilayhi turja'un. Boo ko dee Li ma bëgg wax mooy Ne la maanaam jëmmi alku, baat bi day jóg ñëw ci ñaari sens.
Loo bëgg a wax foofu, sëñ? Waaw.
Sens boobu mooy yàlla bu ne ñëpp ay alku, xam nga lu mu ci jublu?
Lan la?
Mooy yéen ñëpp ay dee, loolu la ci jublu. Ba mu des man dong maa dul dee. Nee na yonent day alku, Muhammadu Rasul, te alku na. Nee na Ibrahima alayhi salaam day alku, parce que xaalik illaa wajhahu dem na. Nit ñu baax loolu yaaw yi fi newoon ñëpp xaalikun xaalikun xalaku, alku nañ ba mu des nee na man yàlla. Moo amaat nag beneen baat bu ko yàlla jëfandikoo waat.
Mooy ban, sëñ Modou?
Boo demee ci benn xasida bu Sëñ Tuubaa def, nga dem ba ci biir, mu ne la wala tux si xan nii bi kaw nii la im, parce que dama ci wala tuf di xan nii, wala tux si xan nii xen yi mahlukan. Mahlukan mooy baat, mooy mafaxal, mooy mafaxal bi ma la waxoon. Baatu mahluk boobu moo di ko ci xaalik mahlukan. Soo demee ci téere ba, yéen ñi liir te xam li mu wax, baat danañ ko liir, danañ ko def mahlukan, danañ ko def mahlakan, danañ ko def mahlikan, te même sens bi lay dikk. Mu ne yàlla bul ma def mukk ma alko. Ku mas a gis loolu, yàlla bu ma alak. Waaw, xini mahlukan nag ma fegal ma war a alko. Te yàlla nee na ko kullu sa in halik, yàlla na ko di nga alko.
D'accord.
Yàlla ko dangay dee la ko yàlla wax foofu. Fii mu ne ko bul ma toroxal, bul ma toroxal la ci jublu baat bi ci wolof ba boo ci dikkee. Yàlla wax ne ñun amul menn réew wala benn dëkk, dégg nga, daañ leen alak loolu la ñoom waa dëkk booba muslixoon, ñi ngi def lu baax, ñi ngi def lu baax. Amul benn dëkk bu ñu yónnee di leen alak lu dul ne ay defkatu lu baax la. Maanaam ku ñu alak rek doo defkatu lu baax. Wax na loolu. Fee mu ne da ngeen alku, fee mu ne amul benn dëkk boo xam ne dañ leen di alak te fekk ñoom wa ahluha muslihun, te fekk waa dëkk ba ñoom ñu baax lañ. Sénégal ahlu Sénégal yi humul muslihun, ñoom ñu def lu baax lañ.
Léegi kon ñun ci cas bi ñu nekk, ban chance la?
Chance bi ñu nekk mooy Sénégal bu ñuy xëy ci def lu baax, wa ahlu Sénégal yi humul muslihun, ñoom dañ defkatu lu baax. Defkatu lu baax mooy ay votant lañ ci seen choix, ay votant lañ ci seen liberté, ay votant lañ ci bëgg a votal Ousmane Sonko. Ana nag ban sañ-sañ ak ban mën-mën a kàttan la doomu aadama am na ku leen votal alku nga.
Kon li mu wax dafa ñaaw.
Dafa ñaaw. Wa kam ahlaknaa min xaryatin batirat mahisatuha fa tilka masakinuhum lam tuskan min ba'diha wa kunna nahnul waarisiin. Yàlla dafa ne am na réew yoo xam ne bu ma leen alagee, nee na ñax dootu fa sax mu ngeen di dundee wala jur gi di ko lekk. Loolu la yàlla wax. C'est-à-dire mooy am na comme bombe yi nga gis américain bi moom ko arme nucléaire, xam nga suuf suñ ko tiiree moom dootul ñoral dara. Yàlla aussi arme nucléaire daf ko daan sànni ci ay suuf, ci ay lan bi yaa yoo xam ne seeni xeet dañuy mooy yàlla, dégg nga. Kon dèjà xoolal boobu alku fee ne da ngeen alku fi mu ne bu ma alagee ñee batirat ba xëy sataxa dund dootu fa mën a am. Fa tilka masaakinuhum lam tuskan, nit doonu fa sax mën a dëkkati, nit dootu fa mën a dundati ngir environnement ba ak jaww ji day yàqu. Lam tuskan min ba'dihaa wa kunnaa nahnul waarisiin.
D'accord.
Léegi nag bu Moustapha Diakhaté, ñun ñu suwaa bi gën nag, bi gën muy le président Ousmane Sonko. Ñun ñu suwaa bi gën muy le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñu suwaa aussi itam li gën muy démocratie, suwaa li gën muy développement, suwaa li gën mooy daj loolu ñuy wax système, indi fi beneen système bu bokkul ak seen système bi ñu installé woon. Système boobu nag, pour nga jëlee ko fi jibi.
Waaw, looy def?
Xam nga ban problème moo nar am?
Mooy lan?
Problème bi am sa digg ak waa système bi lay am au fondamentalement, sa digg ak système bi lay am problème.
Nu muy amee?
Moo waral nga gis ku mel ne Moustapha Diakhaté ne woon Macky Sall dàqal Sonko, def i Sonko, defal laa Sonko.
Moom moo dàqaloo Ousmane Sonko.
Moo ko wax, moom moo ko dàqul. Ah, moom waxoon na nañ ko dàq de, fonction publique la waxoon nañ ko dàq. Léegi nag ca boobee jamono ba mu ko waxee, boole koog di boole yeneen dañ leen war a rey, dañ leen war a nangam, war a nangam, yooyu yëpp jàmm njëkk ca mujj ci. Léegi nag loolu mooy ki falu ak ki ñuy door a ñàkk ak pal ñooyam. Gis nga boo seetloo bu baax pouvoir bees bi, parfois nga seetaan seeni débat, Nga ci sentir na ñi ñoom ba tey ñi ngi yëg ne ñoom ah des desal nañ, des na ci ñoom daal esprit opposition. Ba tey da ngay sentir loolu seen débat. Da ngay sentir seen esprit opposition day des. Aussi itam ñi ñàkkoon pouvoir bi ba tey seen débat, esprit ku nekk ci parti au pouvoir ba tey day des ci seen débat ñoom. Waaw, c'est-à-dire mooy jëmmi nu mu tuddati, jëmmi Moustapha Diakhaté bi muy jël position ci di waxee noonu, da defe ne guddi ya mu doon dund ci jamonoy Macky Sall mooy guddi yooyee ba tey ji. Loolu la foofu. Léegi nag bi mu ko waxee ba dem nag, après gis nga ko li mu ko jural, arrestation. Ah, effectivement nag mën na bañ a yàgg ci kaso bi bu fekkee jëfandikoo na li ñu al hukm bil hukm. Mën na bañ a yàgg, mooy baat bi bu ñu ko laajee loo ci jublu rek, bu ko neexee mu dellu fii mu wax.
Yow, selon yow, lu mu ci jublu?
Selon man mooy yéen nit ñu yées ngeen, ñu torox ngeen, ñu tekkiwul dara ngeen. Loolu la ci jublu. Pour man loolu la, yéen ñu yées ngeen, ñu torox ngeen, ñu tekkiwul dara ngeen.
Ndax moom li mu wax mën nañ ko méngale itam ay kàddu Adama Gaye, moom tamit jàppoon nañ ko waaye bàyyi nañ ko.
Waaw, Adama Gaye, da ngay yëg ne rek suñu justice mi ngi avancé.
Nu muy avancé?
D'une part mooy bu fekkee procureur de la République dafa am benn ñaaw njort ci faatu Moustapha Ba, ba mu jàllal ko mu ne nañ ko defal li ñuy wax autopsie, parce que daal léegi daf ko jaaxal, dafa luus ci moom. Xam nga loolu lay significatif bi, loolu la. Maanaam xoolal leen ba xam dafa dee naturellement wala dafa dee ci ay sabab yoo xam ne ay nit dafa jaar ngir rey ko. Loolu moo waraloon enquête boobu. Xam nga autopsie moom enquête la, maanaam élément la pour enquête, élément d'enquête la. Léegi yow bu la jaralee nag nga jël jëmmi ko faatu, mënoo koo jox ay mbokkam parce que ne da nga koy def, da nga koy def autopsie. Kon déjà bëgg nga cee xam dara. Boo doxee nag ba gis koo jàpp ne xam na ci dara, wala moom mu ne xam na ci dara, mu ne moom li mu yaakaar mooy dee, mu ne moom dégg na ne dañ ko rey. Kuy wër kay maanaam wala ngay seetlu di gëstu lu rey waa ji, am ko ne moom xam na ci dara, pour man jaar na nga woo ko ngir moom ci xam-xam bi mu xamal li Xudar, li Moussa di wax Xudar ne ko damaa bëgg nga xamal ma min la dun naaxil man nga xamal ma xam-xam bi ne fi yow. Pour man loolu la ko procureur bi wooye rek. Léegi nag ba ko procureur bi wooye, mu xam ne kii sàkko ne moom am na ci xam-xam te amu ci xam-xam, kooku war na ci moom rappelé ko ordre benn. Ñoom ñoo xam yan appréciation la ñuy am en tant que procureur. Da koy yedd ne ko mbir bu fekkee amuloo ci xam-xam jërul xuus, mu bàyyi ko mu ñibbi. Bu fekkee moom appréciation jox na ko ne du dugg ci dossier yu sensible nii nga xam ne amuloo ci benn maîtrise, kooku jaadu na ci ñu yar la, mooy ñu envoyé de prison.
Mais foofu ñoom dafa am lu ñu teg ci table bi, Serigne Modou Astou. Nee ñu jàpp yi dafa commencé bëri depuis ba gaa ñi toogeek léegi. Ñoom laaj bi ñu samp mooy ndaxam la fi nekkoon ba tey moo fi nekk, rupture ndax am na ci wàllu jàpp ak bàyyi.
Gis nga réew mépp muy dox ci àdduna ba ci France, Amérique gi, bis bu set ñu jàpp nit ñi, bis bu set. Ñun nag dañoo amagul éducation, base d'éducation bu ñu permettre ñu mën di dund ci état de droit te du ñu bafouer droit yi keneen, rawatina droit yi république bi. Gis nga jibi, ñun suñ problème mooy dangay dégg ñu ne ci misaal islam daf ne daganal na ngeen lekk xar, daganal na lekk xar, daganal na lekk bay, mais bi mu ko daganalee pare da ko boole ak ay mesures d'accompagnement yuy tax nga mën koo lekk. Xam nga tey buñ ne bu yàlla ne daganal naa xar, man ngeen a lekk yàpp xar, dégg nga? Ji bi amul droit fekk xar mu medd mu lekk ko. Pourtant xar dagan na de. Li tax xar dagan te mënoo lekk xar mu medd? Loolu Loolooy droit, loolooy loi nag.
Loolu laaj la.
Loi mooy jibi yow may nañ la liberté da maam nga am sa xalaat nga wax ko, liberté d'expression, droit déplacé wu dem tukki dem fu la neex, loolu yëpp may nañ la ko. Mais après nag dafa am yeneen loi nag yuy wax ne waxtu wii, très bien, waxtu wii kenn du ci déplacé wu. May du ba mayee nañ nit ki déplacé jóge, may nañ la tey nga jógee Dakar dem Touba, n'est-ce pas? Dégg nga?
Waaye du nga koy defee.
Mais bañ Mais bañ ne suba la élection yi ca 1 heure du matin, mënoon nga ko?
Déedéet, xanaa nga yor dérogation.
Dérogation foofu laay waxe. May nañ ku ne mu dem yoonam. Am na waxtu yoo xam ne kenn du dem, ndax loolu day tegtal ne ma ministre bi mu defee arrêté boobu, c'est-à-dire mooy dafa jublu aayo ñu dem ak dikk. Déedéet, mooy nit ñi l'islam may na leen ngeen lekk yàpp xar, mais kenn du lekk yàpp xaru medd, parce que voilà, bu leen lekk xurrimat alaykum, xurrima alaykum maytatu, xurrima alaykumul maytatu. Yàlla dafa araamal ci yéen medd ak medd mu mën a doon, muy nag, muy xar, wa damm wa laxmal xinsiir, loolu la yàlla wax.
Aussi itam mu araamalaat ne mu araamal ne bu leen naan sàngara, araamal ko, xam nga da ko araamal.
Waaw.
Innamal xamru wal maysir wal ansaab wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun, daal Alxuraan wax, n'est-ce pas? Araamal nañ ci yéen ngeen naan sàngara. Xamoo ne tey bu ma doon lekk fot fii te amuñ benn ndox mu jàllale fot bi, may nañoo ma naan ak góox ci sàngara si pour jàllale ko, may nañ loolu. Xanaa araamutoon? Araamoon na di. Ilaa yawmina haza muharramun alayna. Xanaa xamuñ ne tey xar kenn amul droit rendi ko te wax te tuddoo tur yàlla ne maa ngi fas yéene lewetal ndawal ak xar gi lekk ko. Daganal ko rendi ko ci tur yàlla. Xanaa xam wala taakulu mimma lam yaskur ismallahi alayhi wa innahu la fisqun la yàlla wax, bu kenn lekk lu ñu rendiwul ci sama tur, man tudduma avant ngeen di ko def. Léegi nag ndawal xar dagan na, bu neexee ji bi daal day taxawal xar mi téenal ko daggabaat bi saa mun a allahu akbar, su kenn sañu ko. Moo tax ñoom buñ ne may nañ liberté d'expression, moom Moustapha Diakhaté tëjtalwut na nag loo bëgg a wax ko, déedéet. Dafa am waxtu yoo war a wax ak moo yoo war a utiliser ak ko war a waxal ak foo war a waxee ak ñoo war a waxal. Première ndax moom lim taxé de nit ñi génn na ci boppam, moom wateelu Sonko, xam nga ah. Waaye ñàkk gi ñàkk wote Sonko, man bu ma xoolee man en tant que man sëñ Maodo Achou, man te gëm Ousmane Sonko, gëm procès Ousmane Sonko, te woteel Ousmane Sonko, ah man damaa jàpp ne Moustapha Diakhaté nit la ne man gënuma ak may xalaat, gënuma gën ay bëgg-bëgg. Man le fait que man votel naa Sonko, moom voteel ku ko neex na respecté sama xalaat, sama na ma respecté daal ci gàttal, na ma respecté. Moom bëgg maa def ko torox, bëgg maa def ko alko, ba pare def boppam ko tedd.
Maanaam na la nangul li nga.
Na ma nangul, waaw, na ma nangul sama choix. Loolu mooy liberté d'expression, mooy li nga nekk nga respecté ko, bëgg ko. C'est-à-dire moom waxewul ci liberté d'expression, dafa génn liberté d'expression, daf ko génn. Xamul tax mu génn ko?
Lan moo tax?
Mooy moom liberté d'expression mooy lan? Ku ne wax sax, ku ne def sa xalaat, wax sa xalaat. Ah man xanaa kon man sama xalaat du woteel Sonko déjà. Kon moom doon mi ngi may xañ samay xalaat, ndax nee na man damaa alko, damaa torox. Loolu nan nga ko mën a jàngate?
Li ñu bëgg a jàngat itam, sëñ bi, ci wàllu jàpp ak bàyyi, bokk na ci tamit ñu bëri dañuy wax ne mbir yi bi président Diomaye nekkee ci nguur geeg léegi tamit.